إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Yàlla bu baax a baax, di sant sëriñ bi bu baax a baax, di sant Sëriñ Muntaxa bu baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér, di ñaan mboolem loo xam ne nii yëg na ko ba tax mu digle bis bi, loolee yàlla nañ dajeeg moom. Ñun ñi tamit yàlla buñ ci kenn ëppale, te mboolem luñ fi yëngu rek yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi te sëriñ bi nangu ko. Waaye itam di sant Sëriñ Mbàkke bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool lool te wér, ndax lépp moom la. Ndax mën naa ne programme bi bi ñuy door a tàmbali communication bu njëkk ba njëkk a def, mel na ne ñu ko dégg woon mooy murit yëpp dañoo war a dajee sa jumaa ja. Waaye bi ñu demee ba communication bu mujj bi ñu mujjee def, yaakaar naa àjjuma ci guddi ñun ci la ñu door a jot ndigal defee ko fii. Doonte nag waajoon nañ ko comme ni ko murit yëpp doon waajee ngir defe jee ko fu ko sëriñ ba woote woon. Waaye ginnaaw bi sëñ bi ne nan ko defee penc penc yëpp, ci lañ jot ndigal ci sëñ Mbàkke mu ne nan ñu nit nan ko organiser ci penc mi, xam ne penc mi benn penc gënu ko cee yey. Boobaak léegi nag wax dëgg yàlla moom jëfam moo ci jiitu mboolem luñ fi def rek moom jëfam, ndax waxu digaluñu ko rek yem ci, dañu kaa digal ba pare ci changé mu yëkkati addiya ju am solo jox ñu ba pare itam ne fu ngeen demee ba jaaxle rek na ngeen ma woo. Waaye nag ñu ngi sant yàlla bu baax ndax jaaxle googu amu ci, ndax moom lépp lu mu dugal loxoom rek tawfeex da cee dugg. Daara Manaahijul Falaa bi mu jugee ci loolu ci samedi bi ci la wër mboolem daayira yi nekk ci dëkk bi, ñu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi. Du ñàkk am daayira yoo xam ne dañ leen cité ndax seen taxawaay dafa rafet lool, lu mel ne daayira Miftaaxul Muna ak daayira Sopp Sëñ Fallu ak daayira waa Jaalibatul Maraaxib, nga xam ne ñoom mën naa ne depuis démb bi nga xamee ne ak waa 5-5 yi nga xam ne depuis démb nga xam ne ci lañ commencé dajale bagage yi baase yu ñu demee ñoom ak ñun ñoo ànd liggéey bi. Ba mën naa ne liggéey bi sax woyof ci ñenn ñii gars yi nga xam ne ay jàngkat la, maanaam liggéey bi da leen a wàccoon. Li tax mu wàcc leen nag mooy si yeneen mbokki taalibe ñoo ñëw ñoom it xam ne liggéey bi xëy na sëriñ bi ñëpp la woo, waaye nag lu ci nekk rek du ñàkk ñoo xamante ni ñoo jiitu wala ñoom lay sëñ bi jël liggéey bi di ko teg seen kanam. Ñooñ nag du caage na liggéey bi seen liggéey ñoo ko moom, déedéet, ñoom dañuy diriger rek, bu ko defee ñëpp ñoo ànd ak ñoom liggéey bi. Kon bu ko defee li ci njëkk mooy ak cant goo xamante ni depuis liggéey bi mu tàmbali ba léegi xëy na yéex nañ cee jublu ngir defee ki fii. Yaakaar naa àjjuma si guddi lañ jot ndigal li, samedi lañ ko waaj. Waaye nag suñu borom defal nañu tawféex ndax mboolem lu bis yi am yaakaar naa bis bi am na ko. Berne yi wax dëgg yàlla ku fi ñëw tey suba da nga ñëw fi démb, nag yeeg tey ginaar yeeg lépp ñëw na, mboolem lu ñuy berne woo ci bisu murit ñëw na fi ci bis bi. Di sant waa daara ji ñëpp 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 ndax taxawaay biñ ci taxaw rafet na lool, yëkkati seen alal, seen addiya, seen jot fekku ko. Waaye itam di sant waa dëkk bi ndax ñoom it wax dëgg yàlla seetaan ñu, ndax ci suba ba léegi ñi ñaa ngi togg rek di indi, moo xam ndékki yi la, moo xam bëccëg gi la, moo xam ci añ bi ba ci kafe ngoon, nit ñi kenn noppaluwut. Kër yëpp kër yëpp foofu moom duñ lim ndax xamuñu sax lim yi gan ak ñan ak ñan la. Ñi ñëpp ñëpp kenn ku ne togg nga sa kër def bool bu baax indi jàppale ñu ko si liggéey bi. Loolu nag sant yàlla lañ ciy def bu baax a baax a baax, di ci sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Nga xam ne programme bi moom mën naa ne ci gàttal daal diggante samedi lañ ko commencé woon di ko tënk dox jëm ci ngir organiser ko fii. Sëñ bi nag moo ñu joxoon ndigal ñu def ko ci mbaar mi, te bu ñu ko waxee tamit li wax dane bu fi jumaa ji ne woon ci jumaa ji lañ koy def, te ginnaaw mbaar mi moo wuute jumaa ji nañ ko def ci biir mbaar mi. Suñu borom defal ñu tawfeex ñu defee ko ci biir ba tey heure bi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa waxoon muy 7 heures. 7 heures gi sëñ Muntaxa waxoon tamit moom lañ tàmbale, ndax ginnaaw sëñ Muntaxa 7 heures la wax ba 5 heures, fexe nan ba ñi nga xam ne ñoo jiite njàng mi moom 7 heures pile fi la leen fekk, nga xam ne ci lañ tàmbali kaamil yi, alxuraan lañ ko tijjee, nga xam ne 7 heures pile ci lañ tàmbali durus mi, jàng kaamil, durus mi tàmbali, kuréel yi ñoom it tàmbali di yëkkati ba kuréel gi mujjee jàng bi ñuy noppi rek ci la ñuy noddu tàkkusaan. Nga xam ne kon loolu sant yàlla la bu baax a baax a baax. Bis bi daal moom tawféex la ak sant yàlla bu baax, di ñaan daal mboolem loo xamante ni jëf nañ ko, moo xam nit ñi jëf ko ci alal, moo xam ñu jëf ko ci ñax, moo xam xasida yuñ fi jàng, moo xam alxuraan yuñ fi jàng. Li Sëñ Muntaxa yëg bam ne nan delloo njukkal sëriñ bi, lim ci yëg moom wala lim ci fas moom moo ko xam. Yàlla nañ ci dajeeg moom murit yëpp, bépp murit koo xamante ni indi na fi xéewal tey te fas ci, wala teew na ci bis bi tey te fas ci dara, mboolem lu mu ci fas wala lu mu fàtte woon wala soxlaam lum wala tawatam lu mu mën a doon, yàlla na ko suñu borom saafaraal.
Te bis bi moom attan na lépp, ndax boo xoolee Touba tey liñ fi jàng ci xasida ak alxuraan, yaa naa benn bis mu sa mel nii, ndax penc yëpp yëpp dundal nañu. Kon bis bi attan na lépp. Mboolem liy jafe-jafe, mboolem liy xat-xat, mboolem liy naqar, mboolem liy tawat, Yàlla na ko suñu borom jëlee ci réew mi, mu tàmbali bis ni tey ci barkeb xasida yi, ci barkeb Sëñ Muntaxa mi ngi ko doon defal. Waaw, liñ ciy gën a jàngat daal mooy mbooloo mooy doole, ndax liggéey bi tey rëyoon na rëy goo xam ne daaray Manaahijul Falaa rek mënu ko woon. Bu leen ci nit ñi seetaanoon, wax dëgg Yàlla duñ ko man, ndax togg yu toll nii, bëgg a seere togg yi, bëgg a seere lépp, bëgg a seere jumaa ji, fexe ba njàng mi di jaar yoon, du déborder, loolu yombut. Léegi nag mbooloo mi wuy si gun wuy si, loolu liñ ci jàngate mooy mbooloo mooy doole. Te itam murid yëpp benn pas-pas rek lañ yor, te ñëpp Sëñ Tuubaa rek leen ñor. Moom jàngat boobu rek lañ ci am, murid yëpp ñoo bokk benn pas-pas. Xëy na daayira yi ni ñuy wuutee mi mel ne kër rek, ñëpp ci benn kër la nekk, waaye day am ay néegi néeg. Kon ñun daayira yëpp ñoo bokk benn pas-pas, ñoo bokk benn luñ bëgg, ñoo bokk lenn luñ gëm. Li ñu wuutale rek, te du wuute sax, li ñu xaw a wuutalee ko si ñoom mooy que néeg muy mel ne kër, kenn kër gu ne day am néeg. Ndax ñoom yemuñu si rek ci ñëw seen teewaay, waaye addi yu ama am am solo la ñuy yëkkati di ko dajale di ko indi boobaak léegi. Muy daayira yi ma fi tudd nii, ñoom moom dañ cee gën a ràññeeku ci dajale seen addiyaat yoo xamante ni ñun sax dafa kawe njort su ñun, ndax diggante bi xat na lool. Am na ci daayira yoo xam ne nii nasoon nañu yeneen daayira ba nar a dem jumaa ja, nga xam ne nasoon nañu daayira yooyu ba waxtaan ak ñoom, am ak ñoom ay jotaay lu man ñaari jotaay ba jàpp ñett, nga xam ne ñoom foofa la naroon a dem ànd ak ñoom liggéey ba. Waaye bi ñu yégee ne sëñ Mbàkke joxe na ndigal ñu defee ko si Daaru Manaan, dañoo bàyyi mboolem la nasoon foofu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Loolu nag moom bokk na ci li ñu gën a marqué ci bis bi, ndax loolu pas-pas dëgg-dëgg la, ak wane na tamit ne li araab yi naan wal aqrabu awlaa, li gën a yege moo gën a yey. Loolu rek mooy dëgg, nga xam ne lii rek lañ ci doon bëgg, liñ ci waroon moom jàpp nañ ne def nañ ko. Li ci des nag mooy Yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi. Sant nañ daayira yëpp yëpp ak kuréel yëpp yëpp, ñi teew ak ñi teew ñëpp, waa rawat nag ñi teew ba pare ànd ak seenu ñaq, ànd ak seen addiya, ñëw di taxaw liggéey bi. Waaw, loolu itam xel day fakk, waaye ñoom it wax dëgg Yàlla ba ñu sëñ bi joxee ndigal, dañoo déggante ak ñun ne ñoom it dañoo xalaatoon ne ñu defee ko fii, ñu ne ah pourtant ñun de sëñ bi jox nañ ci ndigal. Ñoom it ñu yëkkati addiya yu am solo. Am na gàtt buñ fi ray boo xam ne nii benn ci gàtt yi ñoom ñoo ko indi. Ba pare démb ñuy indiwaat yëkkatiwaat addiya yu am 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 solo joxe ko, nañ ko def ay naan yu sedd. Ba pare nag àndaat ak ñun liggéey bi. Démb si guddi yaakaar naa julli nañ geelu yàgg-yàgg ñu door a jugee fii ci kër sëñ bi. Fi leen nekk ak ñun du ñu laaj. Te itam bu leen neexoon fañ toog lañ toog ñoom rek ne lii lañ bëgg ñu defal leen ko, waaye dañoo dagg seen yitte ñoom ñëpp, tàmbalee sëñ Tafa, sëñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne moo leen jiite. Buñ ci tuddee rek ñi si des ñëpp mu duggaale seen biir. Woo ñi jëwriñ ñi ba ñëw, lu ngeen xalaat, nu ngeen ko bëggee ak nu ngeen ko gisee, ba pare lu ngeen soxla. Ba ci suba rek loolu lañ doon waxaat ne bu ngeen amee dara lu ngeen soxla wala lu ngeen manqué, ñëw leen laaj ko sëñ Abdou Khari wala ngeen laaj ko sëñ Moustapha. Nga xam ne ñoom pare woon nañ ngir bis bi buñ demee ba lu ci mën a manqué ñoom ñu taxaw ko. Loolu nag ak sant Yàlla la, ndax di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ay sëti Sëñ Tuubaa, di liggéeyal borom daaru, sëti borom daaru ñëw àndaat ak yow liggéey bi. Loolu nag sant Yàlla, sant Yàlla la rek la, ndax bu leen neexoon tamit ñu toog wala ñu defee ko feneen, waaye àndaat ak ñu. Biñ leen waxee sax ne dañ leen defaral kees gii ci biir ngir ñoom ñu dundalee ko fa, dañ ne déedéet, dañuy ànd ak ñun ci biir mbaar mi. Te itam buñ leen wutal sax fu ñu toog, nan leen bàyyi comme ni ñun ñëpp buñ ñëwee ñu toog fi nit ñi toog, ànd ak nit ñi, ni nit ñi def ñoom ñu def. Loolu nag ak sant Yàlla la bu baax a baax a baax. Te xam ne itam loolu rek moo fi nekk. Daaru Manaan moom loolu rek moo fi nekk. Bennoo, jàppoo, mbooloo mooy doole. Te bis bi itam, bis bi loolu rek la laajoon. Bis bi bokkut ak yeneen bis yi. Bis bi bisu xasida la. Ki sant Mbàkke, ki sant Jóob ak ki sant Joxaane ñoo ci yem. Sëñ Muntaxa ko woote, xasida la woote. Ngal la waaye nag ñoom ban xamee loolu. Te itam loolu itam ñun taalibe yi suñ xel day dal ci loolu, ndax xam ne ñoom it kon xam nañ li xew. Kon daal ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax seen taxawaay yàgg lool lool, ba mboolem ñoom it liñ ci nësër ak liñ ci nas suñ borom àggale leen ko. Itam ci bisu dem bi itam ñoom it bi ñu ñëwee am na lu ñu junjaale. Loolu itam ñu ci bàyyiwaale xel ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy def fii, muy màggalu ñaan gi ñuy defal Sëñ Abdourahmane. Mel ne daayira yu bëree bëri taxul ñu jox ko yitte bu baax a baax. Daaw nag Yàlla daa dogal ñun ñu ñëwoon fii doon ko dundal, tombante fe ñoo xam ne mën naa ne sax yëgowun. Xanaa lu du turandoo Abdourahmane yi lu mat 2 at 3 ngi nii ñoom ak ñoom ñoo koy ànd. Waaye ñoom it ndeke loolu jàppoon nañ ko ci seen xel ak seen xol.
Ñëw gi ñëw ci kër gi di ko fi dundal. Ñoom it ñu ne loolu buñ ci eggatee ñu gën kaa nos ba mu gën a nosu, mu doon benn taxawaay. Loolu itam sant Yàlla rek lañ ci def, ndax biñ koy def tamit séntu wuñu woon fi loolu. Dañoo gisoon na rek ne mboolem ku ñuy defal bis, Sëñ Abdou Rahman moo gën a yey. Te mel na ne bisam bi xëy na nag bisu gàmm moo am doole, bis gàmm bi mu tombeel tax na daanaka nit ñi bàyyiwuñ ko woon xel, waaye nag lu bis bu jar a bàyyi xel la. Biñ koy taxawal nag ba Yàlla dogal ñoom it ñu ñëw ànd si ak ñun ba tey démb rek ñu waxaat ne buñ si egsee ñu gën kaa feddali, gën kaa kii. Waaw, loolu yëpp moom mën naa nekk, te loolu yëpp mu ngi seen kanam, ndax mbooloo moom mooy doole, te mbooloo itam luñ mënut amut. Waaye yëpp rek ay waxtaan lay doon. Waxtaan moom bu amee rek mboolem luñ bëgg rek mën naa am, ndax liñ def ba lii ñu nosu ko ba lépp am, mën naa indi leneen ak leneen ak leneen. Loolu itam bu amoon tamit ñëpp moo leen di gënal. Te itam xalaat yu rafet la yoo xamante ni bu ginnaaw buntu bi xas na feeñ rek, buntu la boo xam ne nii buñ ci jaaree rek Yàlla mën naa dogal ñu dem ba àgg fi ñu ci bëgg a egg. Ñaa li ñuy tëjee rek di woote boo xamante ni sëriñ bi itam ni ñu joxee ci ndigal lii, danoo joxaat leneen ndigal ci bisu màggal Tuubaa, bëccëgu màggal gi ñu koy dundal. Yaakaar naa daaw lañ ko fi njëkk a def, waaye daaw mel na ne kuréel gi rek ñoo ñëwoon. Waaye biñ fi yendoog moom ba ngoon, danañu bu déwénee ngeen waajal ko comme xamoon nañ ko ci def 5 safar. Waaye sëñ bi dana woon bis boobu ngeen naa def muy 5 safar bi, na ngeen ko bàyyi di ko dugal ci bëccëgu màggal gi, ndax sëriñ bi bëccëgu màggal gi la woote. Daana itam man ak yéen ñoo koy ànd, daaw ñun ak moom ñoo ko ànd fii ba keroog mu ñuy yeewu ñu dem. Ren itam danañuy gën kaa yaatal bu baax a baax, defee ko ci mbaar mii ñu doon defee bisu xasida bi. Xëy na dana xat, moom it wax nañu loolu ne xam naa ne dana xat si yéen lool, ndax ami gan bàyyi ko fa ñëw, waaye nag ngeen jaayante ko, xam ne bis bi moom loolu la laaj. Kon itam loolu ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp, mboolem kiy dund xasida ak ñëpp rek, di leen xamal ne jot nañ ndigal ci sëñ Baye sëñ Mbàkke ci bisu màggal Tuubaa gi, ci bëccëgu màggal gi, ñu dundal ko fii ci daara ji. Ndax nee na mboolem fu ñuy màggalee kër sëñ Tuubaa moo ci gën a yey, mboolem kër gu ñuy màggalee rek, màggalee màggal Tuubaa ci biir kër sëñ Tuubaa moo ci gën a yey. Te kër sëñ Tuubaa gii gis na ne dañ ko daan neenal noonu rek ci bis màggal, te loolu wërul. Kon nag ñu nit alhamdulilah rek la ñuy waxaat ci loolu, ci tawféex gi ñu tawféexalaat ñuy màggale Tuubaa ci këru Sëriñ Tuubaa. Loolu itam ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp tamit, di leen tàllal loxo ci bis boobu ngir ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi buñ ci eggee ak jàmm. Loolu daal la ñuy tëjee, di sant bu baax a baax, di sant itam télé bii nga xam ne, site bii nga xam ne mooy couvrir bis bi tey nit, muy Daaru Manaan TV. Kenn ku ne xam na taxawaayam ak daara ji, mboolem lu daara ji def mooy ñoom la ñuy woo, ñoom ñoo koy lancé ba pare itam ànd ceeg yitte, ànd ceeg pas-pas, ànd ci ak ñeewante goo xamante ni da nga xam ne sax yéene dëgg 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 lañ ci def, te loolu xam nañ ko. Xëy na nag moom li leen war lan def, waaye nag mënoon na leen a war ba noppi ñu bañ kaa def. Kon nag alhamdulilah bi ñu ko defee, ñu ngi leen di ñaanal site bi tamit, mboolem fi site di egg ci barke bisub xasida bii, Yàlla na fa egg, Yàlla na dem ba kawe seen njort lool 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 lool, barke Seexul Xadim, dem ba ma doon ay équipe équipe yoo xamante ni fenn fu ne dana fa mën a dem, te du tee lépp di mën a jaar yoon ci barke bisu xasida, barke Sëriñ Muntaxa. Ñuy ñaanalaat Sëriñ Mbàkke Abdourahmane mu yàgg fi lool lool te wér, barke Seexul Xadim.
إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي.